Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen sant, leen gërëm incha allah. Tey nag ñu dikk yéen siiru yu am doole yi comme ni ñu leen ko diggee woon rek. Waaw, fii moom njëriñ képp moo fi ñëw. Da leen fàttali ne way leen di abonné incha allah. Bu leen soobee mun ngeen jàll foofu, bu ngeen xoolee foofu si abonné yi suñu page YouTube, vidéo yu bëree bëri yaatu na fa, tey ñu ngi ko fay leeral. Waaw, tey téere bii ngeen di jàkkaarloo, maanaam yaa sama roos la. Benn baat la boo xamante ni dafa gaaw lool ci fajum aajo. Waaw, am na ñu koy wax na baatu jinne la, waaye jinne jullit la. Léegi nag lii yëpp secret la. Waaw, lii sax xaju sax ci 5 heures de temps, waxuma laa une heure de temps, waxuma laa nag quelques minutes bi ñuy jël di leeral yéen. Maanaam dañ siy ñëw as tuuti rek, ñu may leen si benn siiru bu am doole boo xamante ni baax na lool nga di ko def, surtout yitoo jamono jii ñu toll. Waman kataba, ku bind yaa samharos 121. Waaw, nee na ku bind yaa samharos 121, maanaam 121, moom ngay bind yaa samharos. Boo paree nga bind wal xaytu alayka ma batan min ni 100 yoon, 100 fois, wala xad xamat bi wa xamat bi 330, 300, 3000. Waaw, 3000 mooy 6000. Nee na wayax tasiloo, na nga ko sangoo bii kullu jasad yi sa yaram. Nee na maaha yuhibuhu kullu nafsin bi isnillahi taala. Nee na ku bind lii ma wax ni sànq, nga def ko xàmb di koy sangoo, di nga am bayre boo xamante ni yow dina la yéem, yéem say mbokk. Maanaam kullu nafsin, gis ngeen ko, bépp nit, lépp loo xamante ni am na bakkan di dund, bu la gisee dalay sopp. Maanaam bay lii bayre la boo xamante ni maanaam képp koo xam ne yaa ngi koy def xàmb di koy jëfandikoo, li gën mooy nga jiital kaaraange. Ndax li képp ku ko def te amuloo kaaraange moom, xam naa ne daal moom dina la ëppi doole. Waaye bayre la bu ànd wërsëg bu kéemtaan. Li yëpp secret yaa sama aros la. Bu ko defee ñun leen koy baaxee, gis ngeen kii yëpp moom la. Xam naa ne incha allah danañ si ñëwaat. Yëpp ay yëpp par bunt la, li yëpp par bunt la. Xam naa ne am na si yoon wu ma si bëggoonoo tënk sànq, bu dee xañ na fi incha allah ma joxewaat ko rek. Gis ngeen ko, lii yëpp ay yaa sama aros la yoo xamante ni par bunt la. Waaw, mu ngi nii, ku bind bi boo bindee yaa sama aros 100, sóoratu Duha fii ne woon na ko moom, mu ngi nii. Maanaam yaa sama aros boo ko bindee 100 fois, sóoratu Duha, wa duha wala isaa si jaa saari ba mu jeex, nga def ko xàmb di koy sangoo, alal moom danga koy am si lu gaaw a gaaw, di nga am wërsëg. Maanaam yoon bi tamit boobu it beneen buntu boppam, li yëpp moom la incha allah. Bu ko defee da leen fàttali ne way leen di abonné rek, fii moom njëriñ képp moo fi ñëw. Bu ko defee lii leen leen indiloon tey. Waaw, ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm.